Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wahdahu wasalaatu wassalaamu ala nabi Mustafa wa ala alihi wa asxaabihi wa wala. Ñoo ngi nuyu mbokk yi di leen ziyaar, ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu defal tawfiq bismillahi subhaanahu wa taala. Kon bi may doon jotaay bi mujj ci séminaire bam solo bi te mbokk yi daal di koy dippee mawqif salaf salih min al bid'i wal xurafat, mooy taxawaay bi nga xamee ne moom la sunu mag ñu baax ñu amoon jëm ci li nga xam ne moom mooy bidaa. Ñun tam bi nga xam ne moom la ñu joxoon nekk sous thème kon ci thème généralu séminaire bi mooy manhaju salaf fi raddi ala al mubtadi, mooy mag ñu baax ñi, salafu saalix, ñoom ban yoon la moo nekkoon seen méthodologie te nan doon raddee ñi nga xam ne ñoom ñooy ñooñi bidaa yi. Dañuy yëg ne lii di sous-thème bi dafa dugg ci baab, ci benn bunt bu gën a yaatu, mooy li ñuy tuddee radd ala al muxaalif. Ar raddu ala al muxaalif mooy delloo, maanaam répliquer képp koo xam ne dafa wute. Mooy wuteeg lan? Moo wuteeg li nga xam ne mooy alquran ak sunna. Su la neexee nga ne wuteeg alquran ak sunna ak yoon ba nga xam ne ci la mag ñi baax ñu jaaroon. Su la neexee nga ne wute alquran sunna ak dégginu salafu saalix. La shakk ne radd al muxaalif mooy kon leeral njuumte yi nga xam ne ay nit dañ koy tabbi, wala leeral mbir yi nga xam ne ñu koy fas wala di ko jëf te mu wuteeg téere Yàlla bi, wuteeg sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ay dégginu salafu umma. La shakk ne dafa doon loo xam ne alquran daf ñu ca xiirtal, dafa doon loo xam ne alquran daf ko tagg, dafa doon loo xam ne alquran daf ko warlul ci li nga xam ne mooy umma Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Yàlla sunu boroom ci ay yu bari mi ngi ñu koy leeral loolu. Ndax lii di radd alal muxaalif mooy leeral ñi nga xam ne ñoom ñooy wuuteeg alquran ak sunna seen yoon, leeral ko nit ñi, dafa bokk ci li nga mooy sàmm diine ji. Dafay dugg ci digle lu baax, tere lu bon bi nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala bokk moom la Yàlla sunu boroom daal di jagleel umma bi. Te dafa bokk ci yoon yi gën a kawe, xeetu jihaad yi gën a kawe. Wala Yàlla sunu boroom daf naan: wal muminuuna wal muminaat ba'duhum awliyaa'u ba'd ya'muruuna bil ma'ruufi wa yanhawna anil munkar. Mu ne góor ñu jigéen ñi ak góor ñu abal bokk afwan jullit ñu góor ñi ak jullit jigéen ñi, ñoom ci seeni biir ay partisan lañ, ay àndandoo lañ yoo xam ne dañuy ànd di digle lu baax, di tere lu bon. Noonu lañ Yàlla sunu boroom xamalee ne ña nga xam ne da leen rëbb, li tax ñu rëbb leen wala rëbb na ay xeet, ay nit, li tax mu rëbb leen mooy bàyyi gi lii nii, mooy bàyyi gi li nga xam ne mooy leeral li wuteeg alquran ak sunna, joxoñ baaraam ña nga xam ne ñoo wuteeg alquran ak sunna, joxoñ baaraam ñu wuteeg dëgg. Moo dema ne lu'ina alladina kafaru min bani israil, lu'ina alladina kafaru min bani israil ala lisaani Daawud wa Isa bin Maryam, dhalika bima asaw wa kaanu ya'taduun, kaanu la yatanaahawna an munkarin fa'aluuhu la bi'sa ma kaanu yaf'aluun. Mu ne Yàlla sunu Boroom ne rëbb na ñi nga xam ne ñoom ñoo weddi ci banu Israil ci làmmeñu Daawud ak Isa bin Maryam, ci ndax lañu moyoon ak bañu, ndax dañoo nekkoon ay moykat, nekkoon ñoo xam dañ doon transgressé. Mu ne tam dañoo nekkoon ñoo xam ne daawuñu digg, daawuñu terelu lu bon lan daan def, daawuñu ko terante seen biir, ak ko bon lañu nekkoon ñoom. Yàlla sunu boroom loolu la taggee umma bi, mooy umma bi li tax mu li mu ko taggee mooy digle lu baax, tere lu bon. Kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi ta'muruuna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar. Ñoo nekk xeet bi gën ci xeet yi. Lan mooy sunu mise, lan moo ñu wuteeleeg yeneen xeet yi, lañu wuteeg yeneen communauté yi, lan moo def ngëneel googu? Mooy dañoo nekk ñoo xam dañuy digle lu baax di tere lu bon. Loolu la digal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, na ko: yaa ayyuha nabi jahidil kuffaara wal munafiqin waghlud alayhim. Na ko taxawal nga jihaad ak al kuffaar. Kuffaar nu muy jihaad ak ñoom mooy bi sayf. Wala ko al munafiqin waghlud alayhim. Munafiquun nan lay jihaad ak ñoom? Mooy lay jihaad ak ñoom ci xëpp leen, ci woo leen ci dëggu Yàlla kii, daal di leere seeni mbonte, leere seeni caaxaan, te ci dugg képp ku wuteeg alquran ak wala sunna. Loolu lañu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xadis: man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika ad'afu al-iman. Yonent sallam nañu képp ku gis loo xam ne mooy munkar, munkar léegi mooy lépp lu wuteeg alquran ak sunna. Yonent bi lépp lu wuteeg jiyug alquran ak sunna ak digganu salaf saalih day dugg ci munkar. Mu ne képp koo xam ne kon da ngaa gis munkar googu, na nga ko dindi, na nga ko changé, na nga ko soppi ci sa loxo. Soo ko mënut na doon ci sa làmmiñ, foofu doon na mu fay dugg radd alal muxaalif. Mu ne soo ko mënut nag na nga ko naqaru xol, loolu mooy li gën a féeti suuf ci li nga xam ne mooy gëm Yàlla. Loolu te alquran ci boppam moom moo ñu jiitu ci loolu. Wala alquran ci boppam dafa am yoon bu mu jaar, dafa am fu mu jaar ci leeral lépp loo xam ne dafa wuteeg li nga xam ne moom la Yàlla subhanahu wa taala bëgg ci nit ci. Wala Yàlla dañu wax naan ci alquran, soo ko demee alquran Yàlla naan aju ci alquran boppam: wala yatuunaka bi mathalin illa jinaaka bilxaqi wa ahsana tafsira. Mooy ñi nga xam ne ñooñu wuteeg alquran, lu yéefar ya, dañu indil Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn exemple du Yàlla indil na ko lu ko indil na ko lu gën, indil na ko lu féete kaw loolu lu koy faram fàcce. War Yàlla sunu borom wax ne gis nga alquran bii nii dafa doon ay lay yoo xam ne day fekk layu caaxaankat yi, mu daal di koy jël, daal di koy sànni fële. Mooy seeni subahaat, seeni li nga xam ne mooy ay lënt yi lëntal jëmale ko ci li nga xam ne mooy pas-pasu jullit ñi. Mu ne walladina yuxaajuuna fi llahi min baadi ma stujiba lahu hujjatuhum zaahiratun inda rabbihim. War Yàlla daana nag bal naqdifu bil xaqi ala al baatil fa yadmagu fa ida huwa zaahiq. Yàlla sunu boroom mooy jël daal di li nga xam mooy dëgg, daal di koy dóor ci kaw caaxaan, caaxaan na daal di disparaître, daal di disparaître. Kon lii mooy yoon wala boog alquran ak sunna. Alquran daf ñoo jàngal, daf ñoo xiirtal ci li nga xam ne moom mooy leeral yoonu ñi nga xam ne ñoo wute alquran sunna. Ñi wute alquran sunna du génn ñi imma day doon ab yéefar, mooy koo xam ne moom dafa wuteeg alquran sunna mutlaqan, bal bàyyi ko xel, soxlawu ko, jubluwu ko, moom dafa weddi alquran ak sunna. Kooku day dugg sal muxaalif. Am na koo xam ne wedduwut lépp alquran sunna, waaye nag dafay am ay fas-fas ak jaamu Yàlla yu muy def, waaye da cay wuti alquran sunna. Kooku lañuy tëdd ko mooy al mubtadi. Kooku tam day dugg ci raddul muxaalif, te moom mooy sunu tam bi ci moom la aju. Am na koo xam ne moom dafa nekk koo xam ne day na muy jaamu Yàlla sax mën na koo jéem a teg alquran sunna, waaye nag dafa nekk koo xam ne bànneexu bakkanam da koy mën ba cay jëfam, mu daal di cay topp bànneexu bakkanam, bàyyi alquran sunna daal di wàcce. Kooku mooy al-aasi. Kooku tam day dugg ci li nga xam ne mooy radd alal muxaalif. Day dugg ci radd muxaalif koo xam ne dafa ñëw fésal daal dina dafay gëm alquran ak sunna, waaye la nekk ci biir xolam mooy ne ak kéefar la. Kooku mooy al munafiq. Kooku day dugg ci radd alal muxaalif. Ñooñu ñëpp alquran dafay leeral seeni yoon, da leen di delloo seen caaxaan yooyu ñu nekk, naka tamit sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax képp ko topp alquran sunna faw sa yoon daal di doon yoonu alquran sunna ci leeral li nga xam ne moom mooy caaxaan, topp li ñu alquran digal te xiir ñu ci daal di leeral lépp lu wuteeg li nga xam ne mooy alquran ak sunna. Comme ni ñu ko waxee ci njëlbeen bi, ndax lii di radd alal muxaalif dafa bokk ci li nga xam ne moom mooy préserver, moom mooy sàmm diine Yàlla ji. Ndax su fekkee ne leeral nu nit ñi li wuteeg alquran ak sunna, su fekkee leeral nu nit ñi ñay wuteeg alquran ak sunna, kon dina dugg ci diine Yàlla ji mbir yoo xam ne bokku ca, nit ñi daal di jàpp ne ca la bokk. Loolu tax mu doon loo xam ne dafa war ci bépp jullit. Te lii xam ne tamit mooy radd alal muxaalif, mooy li nga xam ne moom mooy boole jullit ñi. Wuteeg ñu bari lañu jàpp ne noppi ci kaw wuteeg alquran sunna, noppi googu dafay tax nit ñi daal di booloo, wala jàpp ne Wax nit ñi, leeral nit ñi la wute Alxuraan sunna, loolu dafay tàqale li nga xam ne mooy jullit yi. Au contraire, noppi cay caaxaan mooy tax daal di caaxaan daal di tasaaroo. Noppi cay réer mooy tax réer daal di tasaaroo. Ko seen tantal waxu Yàlla sunu borom naan wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wa la tafarraqu, jàppale neen ñëpp ci buumu Yàlla bi ne waaye bu leen tàqalikoo. Mu tekki nag mu ne wadkuru nicmatallahi alaykum id kuntum a'daan fa allafa bayna qulubikum fa asbaxtum bi nicmati ixwaana wa kuntum ala shafa xufrati min annaar fa anqadakum minha kadhalika yubayyinu allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Yàlla sunu borom mi ngi wax naan jàppale ñëpp ci buumu Yàlla gi, bañ a tàqalikoo. Mu ne fàttali ko xéewal Yàlla gi ba ngeen nekkee ay noon, mu daal di boole seeni xol, ngeen bool ko daal di mujjee nekk li nga xam ne mooy ay frère. Ngeen nekkoon ci wetu ci nekkoon ci buntu pax bu leen di tabbal ci safara, ngeen nekkoon ci prépice gouffre moo xam ne safara la jëmee, Yàlla daal leen ci sauvé. Nii la Yàlla sunu borom di faram fàcc ay ngir ngeen daal di nekk ñoom da ngeen dégg. Yàlla daan nag wala waltakum minkum umma yad'uuna ila al xayr wa ya'muruuna bil ma'ruf. Waaw, benn bi day leeral lan moo i'tisaam googu wala bokk wala googu lan moo koy tax, lan moo koy indi, mooy ki yéen faw mu am ñoo xam ne dañuy jëfee lii, dañuy yad'uuna ila xayr, dañuy woote ci baax, wa ya'muruuna bil ma'ruf, digle lu baax, wa yanhawna anil munkar, di tere loo xam ne mooy lu ban. Wala ulaa'ika hum muflihun, ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi nga xam ne ñooy texe. Mel Yàlla dañuy wan ne lu wuteeg loolu dafay indi li ko mooy tàqali ko. Wala wala takunu kalladina tafarraqu waxtalafu min ba'di ma jaahum bayinat ulaika lahum adabun azim. Ginnaaw ba mu nañ xamalee ne kon ñiy texe mooy ñiy digle lu baax, tere lu bon, daf ñoo won la wuteeg texe googu, la wuteeg loolu mooy ña nga xam ne dañuy tàqali ko. Si ngay dégg ne kon tàqali googu la koy indi bokk na ca noppi ci li nga xam ne mooy jaaxaan, la koy dindi bokk na ca digle lu baax, daal di tere lu bon. Yoon boobu nag ca la sunu mag ñu baax ñi jaaroon, tàmbale ci saxaaba yi, ndax sunu waxee ne alquran ak sunna ci boppam moo ñu leeral ne lii di radd al muxaalif daa doon loo xam ne yoon la ba nit ñi war a jaar. Bala alquran daa di xamal ne alquran bii nii lépp loo xam ne nit indi ko ci masal mooy shubahat yi wute alquran ak sunna, Yàlla sunu borom di indi lu ko féete kaw, lu koy faram fàcce, lu koy leeral, luy wane la cay dëgg, la nga xam moo cay caaxaan. Sagam loolu moo ko alquran ko jàngale, mooy ñi cay njëkk jaar kon mooy saxaabatu kiram ak boroom xam-xam yi nga xam ne topp nañ seen yoon. Moo da ngay fekk seeni téere yu bare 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 sax ñu koy dippee li mooy radd ñi nga xam ne sunu mag ñi ci ay téere lañ ko bind, liñ ko tax a rek mooy daal di radd alal muxaalif, delloo ñi nga xam ne ñoo wute alquran sunna seen ceex yoo nekk. Mën nga ca tudd ay téere yu siiw, naam, bu ca mel ni téere bi nga xam ne kii di imaam Ahmad bind na ko, muy arradd ala aljahmiya wa zanadiqa bu imaam Abu Ahmad. Mën nga tudd tamit arradd ala aljahmiya bu Ibnu Abi Xaatim, ak tamit arradd ala aljahmiya bu Daarimi ak Ibnu Manda, wala arradd ala Bishr al-Mirisi bu imaam Daarimi. Xam ne yéen ne day radd leeral ay mbooloo seen réer, comme radd ala jahmiya. Am yoo xam ne day reeral sax ay yoonu ay nit ñoo xam ne ñoo tasaare li nga réer, muy radd ala Bishri al-Mirisi. Mu nga jël exemple comme bu ad-Daarimi. Mu nga jël arradd ala man ankara al-xarf wa sawt bu Abu Nasr as-Sijji, wala mu nga tudd al imama wa radd ala ar-rafida bu Abu Naim. Soo doon lim fi doo fi jóge. Mu nga tudd al infaar fi raddi ala al-mu'tazila al-qadariyya al-ashrar wal-Imrani, wala nga radd ala al-Khalil bu Abi Amr Samarqandi, ak yeneen i téere yu bari xam soo delloo ci téere mag ñi, téere borom xam ya, dañuy gis ne dañuy bind ay téere xam ne li ko tax a jóg mooy moom mooy radd. Cheikh Islam Taymiya am na téere yu bari bind ci loolu. Soo doon Cheikh Islam Taymiya, Cheikh Islam Taymiya ar-radd ala al-Akhnaa'i, ar-radd ala al-Bakri, naam, ar-radd ala al-Falakiyin. Ibn Taymiya rahimahullah, loolu yëpp ay téere yoo xam ne ko tax a jóg mooy radd ala al-muxaalif, ak ñi ñëw seen ak yeneen borom xam ñëw seen i ginnaaw. Da gis ne dafa doon yoonu ay imma yi, dafa doon yoonu ñi nga xam ne ñooy sunu mag ñu baax ñi, di leeral, di radd ñi nga xam ne ñoo ko teg li nga xam ne moom mooy alquran ak sunna, wuteeg li nga xam mooy ijma, wuteeg li nga xam ne ci la mag ñi daal di nekkoon. Da ngay gis tam seen yoon, da ngay gis ne Sooy seetal seeni wax ak seeni rudud, dangay gis ne mën nga xaaj tamit li mooy radd alal muxaalif, xaaj ko ci ñetti xaaj ci benn anam. Mooy radd goo xam ne radd la goo xam ne ku ñu gërëm la, raddul mahmud. Mooy radd goo xam ne dafay doon gu war wala ku ñu sopp. Radd googu war wala ku ñu sopp mooy radd gi nga xam ne dafay dëggalal dëgg, mooy dafay dëgëral dëgg, dafay nasaxal ay caaxaan. Te la doon jubluwaay ba mooy jubal nit ñi, yóbbu nit ñi cek njub. Radd bu mel noonu mooy radd bi nga xam ne dañ koo gërëm te moom lañu Yàlla daal di xiirtal. Day doon lu war su fekkee ne yow ci boppam yaa fa sës ngir daal di koy leeral. Su ko ñeneen ña leeralee wala ñeneen mën nañ koo taxawee, day doon loo xam ne yow lañ koo sopp, lu sopp la. Waaye radd gi nga xam ne moom la ñuy gërëm mooy radd goo xam ne dafay dëgëral dëgg, di delloo li nga xam ne mooy caaxaan. Moom radd goo xam ne radd mazmum la, ku ñu ŋàññi la, mooy radd goo xam ne nekkut lu lislaam daal di gërëm. Mooy radd boo xam ne la ko tax a jóg mooy daal di delloo dëgg. Radd goo xam ne la ko tax a jóg mooy daal di fetterlu. Radd goo xam ne la ko tax a jóg mooy daal di dëgëral ay caaxaan. Ci loolu lay dugg rudud yi nga xam ne waa bidaa, ñooñu bidaa dañ ko faral di ko jëmale ci ahlu sunna ak di weranteeg ñoom ngir daal di défendre lañ seeni baay nekkoon ak seen imaam, waaye du nekk ngir daal di défendre li nga xam ne mooy dëgg. Moom la ne radd boo xam ne jaiz la, mooy lu dagan la, mooy rudur yi nga xam ne dina am ci mbir yoo xam ne ci ay furu lay dollu, yoo xam ne ijtihaad mën na ca am njuumte ci nit ka tàbbee, donte ijtihaad la sax dina dagan nit ki daal di koy delloo la nga xam ne mooy la mu jàpp ne njuumte, daal di koy leeral, waaye mu wuteeg nag raddin kañ radd nga xam ne ñoom ñooy waa bidaa. Loolu dina ñëw sunu ñëwee taxaw ci manhaj, yoon bi nga xam ne salafu saalih ci leen doon jaar. Su fekkee loolu yëpp leer na, kon dina gis ne la shakka ne Alquran ak sunna Yonent bi sallam, lépp loo xam ne daf ñu ko joxoñ, fa mu teg ko ci dawaab yu leer, fa mu teg ko ci ay règle yoo xam ne nit ki dina ca mën a jaar. Règle yooyu nag Alquran daa ñu tegal ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ca lañu war a jaar, yoon ba ñu war a jaar ngir daal di leeral li wutik Alquran sunna. Boobu mooy yoonu salafu saalih, ndax yoonu salafu saalih nekkul lu dul yoonu Alquran ak sunna. Kon suñu waxee lan mooy manhaj salafu saalih ci li nga xam ne mooy leeral waa ñooñu bida ca la ñu nekk te mu wuti Alquran ak sunna, suñ ko waxee rek mooy lan mooy kon manhaju Alquran ak sunna, ndax salafu saalih ñoom la ñu nekkoon moom mooy Alquran ak sunna. Képp ku xam yoon bi nga xam ne Alquran ca la jaar wala ca la ñu digal ñu jaar ci ngir radd al muxaalif, leeral ko wuti Alquran ak sunna yoon ba mu nekk, xamal ne soo ko xamee xam sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yoon ba ñu digal tamit ñu jaar ca, xamal ne xam nga yoonu salafu, am nga yoonu salafu saalih. Kon dañuy ñëw rek ci yenn règle yoo xam ne des nañ ko tudde, jële ko ci ay téere boroomi xam-xam, am benn talib ilm bu ko dajale ci tartib ko tartib bu am solo. Ñu sukkandiku ci tartib boobu mu def, jël ko benn par benn par benn bi idnillahi subhanahu wa taala, mu nekk benn namuzaj nubda ci li nga xam ne moom mooy yoon bi nga xam ne salafu saalix ñoom ci lañ doon jaar ngir radd ak ki nga xam ne mooy almuxaalif. Nit ki mën koo bàyyi xel su fekkee ne dafay taxawee mbir mu am solo bi ci lislaam, di li nga xam ne mooy sàmm yoonu Alquran ak sunna, sàmm Alquran ak sunna ak nes ko war a dégge. Bi jiitu ci nga xam ne nit ki da ko war a bàyyi xel ci suy delloo lépp loo xam ne wute Alquran sunna, suy radd ka nga xam ne kon moo nekk ci bidaa, moo xam ay mbooloo la, mbooloo la, moo xam ay nit la, moo xam ay jëf lay leeral, la ca jiitu mu daal di koy mu fexe ba mu leer ko ne jëf jooju ak wax jooju muy delloo dafa wuteek li nga xam ne mooy sharia. Ndax soo deful loolu rek mën na tàbbi ci tere gi Yàlla suñu jox tere: wala taqfu ma laysa lak bi ilm, bul wax ci loo xam ne amoo ci xam-xam. Kon li ci jiitu mooy nit ki daal di fexe ba mu leer ko ne lii muy delloo nii, wax ji ak jëf ji muy delloo dafa wuteeg li nga xam ne mooy Alquran ak sunna. Ñaareel bi, su fekkee ne tamit ne La muy delloo daa jógee ci mbooloo wala cab nit, mu bëgg a delloo radd nit kooku ak mbooloo moomu, faaw mu daal tamit daal di wóorlu, daal di fexe ba mu leer ko ne wax jooju ak jëf jooju, ginnaaw ba mu xam ne daa wuteeg sharia, na wax jooju nag dafa jógee ci kan ko ka nga xam ne moom lañ ko askanele wala ca ñen ko askanele. La Yàlla sunu tax ñu naan: yaa ayyuha alladina amanu in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qawman bi jahalatin fa tusbihu ala ma fa'altum nadimin. Mooy su fekkee ne daf leen a dikkal ab xabar boom dafa jógee ca fasiq, la ngeen war def mooy daal di leerlu la nga xam ne mooy wax ja. Kon dafay laaj nit ki balaa moo jël waxi nit wala bokk jël ay wax di ko askan wala mbooloo, mu daal di koy wóor ne wax jooju ca ñoom la jóge. Fii nag am na taxaw, mooy dafa am ñaari ay mbir yoo xam ne ki fa nga xam ko. Mooy ay bi soo ko settant lañ gis ne li nga xam ne moom moo jiitu, li nga xam ne mooy wala bokk suñ ne in jaakum faasiqun binaba'in fatabayyanu, mooy képp koo xam ne xabaram kooku faasiq, mooy xabaram kenn du ko delloo, kenn du ko jëlit noonu, faaw nga daal di tasabbut, faaw nga daal di koy leerlu ba mu wane mu leer la. Dañ ciy déggee tamit ci mafhum muxaalafa ma, dañ ciy déggee ne su fekkee ne dafa jógee ci fiqa, mooy koo xam ne wasam du faasiq, kooku dee si nangoo ay xam. Maanaam su fekkee ne ab fiqa moom moo daal di nettali ay wax, yow mën ngaa jëfandu ci waxu fiqa googu noonu, daal di delloo ay wax, daal di radd ay li xam mooy wax. Moo tax day doon njuumte su boroo xam ne di radd nit, daal di koy donte sa dégluñu kooku mu wax ko wala gisuñu ko, waaye nag ab fiqa moo leen ko xabaare, kooku ñooñu la ñu def dafa dëppoo Alxuraan sunna, ndax lii di xabaru fiqa la cay cosaan mooy daal di koy nangu. Lay cosaan ci xabaru kaadib mooy daal di koy delloo, lay cosaan ci xabaru fasiq mooy daal di cay tasabbut, daal ci tabayyun. Xabaru fiqa nag nekkut ne ci anam yëpp lañ koy nangoo. Yenn saa yi nag qaraa in mën nañoo daje ci joxoñ ne fiqa bi dafa juum. Foofu dafay laaj tasabbut, mooy doonte fiqa la, naam tey cosaan la mooy nangu ay waxam, lu dut nag ne dafa am mbir yuy wane ne fiqa bii ne tey nag ci xabar bii mu joxe ni xabar bu mu juum la. Loolu dafay gën a tee doon luñ gën a feddali su fekkee ne doon ci jamonoy fitna, jamono ñoo xam ne nit ñi dañuy faral di défendre seen nafs, dañuy faral xuloo lu bare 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 ci seen biir. Dëggu dafa tàmbale nekk ci jamono yoo xam dafa wàññeeku lool. Xam ne fiqa bi sax mën naa wóolu ñu bari, mën nañ ko mu jàppee ay fiqa la, mooy jafandu seen wax bay daal di indi ay information leen say mën naa bañ wér. Loolu yëpp su dajee mooy jamonoy fitna la, jamono joo xam ne dafa fitna dafa tasaaroo lool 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 lool. Su booba tamit jamono jooju tamit dañuy nekk ñoo xam ne dañuy gën di taxarri, dañuy gën di settantal li nga xam mooy wax yi ak fu mu mënti jógee balaa ñu caa gaawantu di radd. Ala kulli haal, kon daal beneen mbir bi mooy tamit nit ki balaa moo radd diw wala mbooloo sàngam, mu daal di leerlu xam ne li nga xam ne moom mooy yoon ba nga xam ne wala bokk wax jooju noonu dafa sax jóge ci kooku wala jóge ci noonu, ndax loolu mooy yoon bi ñu alquran daal di jàngal, te yoon boobu ci la ma ña nga xam ne ñoom ñooy boroom xam-xamu sunna yi moo xam salaf ci daan doon jaar. Daaw ñu radd ab wax loolu wax jooju leer na leen ne dafa wuteeg alquran sunna, leer na leen tamit dafa jógee ci diw sàngam. Daan nañ jëfan tamit ci li nga xam mooy xabaru fiqa, ndax xabaru fiqa dañ ko war a nangu. Comme soo jëloon Abdullah ibn Omar ak ba muy radd al qadariya, daw ko lu rek ci xabaru fiqa, woo ñu ko par force ne faaw nga daal dem ba déglu leen wala liir seeni wax wala xam la ñuy wax nga doog leen a radd. Donte cosaan li ci nekk mooy ci mbir yooyu mooy daal di fexe ba la ngay wax mu ne leer na ne ñoom ñoo ko wax. Ñaareelu mbir bi ñoo la ñetteelu mbir mi te mu doon lu am solo te nit ki nga xam ne mooy delloo war koo bàyyi xel, naam mooy mu am ixlaas, mu am mu sellal jubluwaayam, daal di nekk jubluwaay bu sell ci radd boo muy radd. La ko tax a jóg mooy daal di laaye biir ka nga xam ne moom lay delloo ay waxam ci jëfam wala ay jëfam, ak li nga xam mooy laaye biir jullit ñi. Mu bañ a doon loo xam ne la koy tax a jóg mooy jëfi bakkan, mu bañ a doon loo xam ne la koy tax a jóg mooy daal di venger wu wala daal di ñëw di wax ngir défendre sa bopp. Ndax Yàlla ñu digal ci lépp luñ mënti def mooy ñu daal di koy sellal. Wa ma umiru illa li yabudu Allaha muxlisina lahu ddin xunafa, ndax lii da raddal muxaalif a bokk ci jaamu Yàlla yi gën a kawe. Kon nit ki su koy def foo mu doon lu sell. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam innama al amalu bi niyat. Bokk na ci tamit te mu xaw a lamboog li nga xam ne sax mooy sellal gi, mooy ñeenteelu point bi, naam mooy sooy radd la ngay radd nga di koy yemal ca la nga xam ne ca la yem, mooy bañ a weesu naam li tax a jug li nga xam ne moom mooy radd bi, bañ a dugg ci yeneen mbir yoo xam ne amut alaqa, amut li nga xam ne moom mooy solo wala amul bokk lien ak li tax ngay radd. Naam, su fekkee mbiru diine la, nga yem ci li nga xam ne moom nit ki mooy ay njuumteem, ba nga xam ne nag nit ñi xam ko nga wax ko, amutut njëriñ li ngay radd, amutut njëriñ ngir daal di leeral dëgg, daal di dàq li nga mooy caaxaan. Loolu di ko tudd nekkul yoon bi nga xam mooy Alxuraan daal di jàngal. Rawat na su fekkee ne mbir yoo xam ne koy indi te ngay indi nekk loo xam ne wérut la, wala mu doon loo xam ne dafay feeñal wuññi naam ay ayib ka ngay radd ci loo xam ne amut ak lien ak li nga bëgg a leeral ak li nga bëgg a nasiha jullit ñi. Loolu la chik dafay ko dégg li Alxuraan jàngal. Kon dee nañu wa man yaksib xati'atan wa innama wa man yaksib xati'atan wa ithman thumma yarmi bihi bari'an faqad ihtamala buhtaanan wa ithman mubina. Ka nga xam ne moom mooy jël ab li nga xam ne mooy ab ñaawteef daal di koy sànni koo xam ne dafa caa deñ ba set wecc, kooku de mi ngi yëkkati bàkkaar bu rëy. Kon sooy radd daal muxaalif, xam ne sa jubluwaay mooy jaamu Yàlla, kon bu ci jëlee li nga xam ne moom mooy bàkkaar. Kon bul waxal nit ka loo xam ne defu ko, naam, bal sa loo xam ne def na ko te amut njëriñ jëm, amul ak lien ak li nga xam ne mooy radd ba nga radd, nekkoo ku koy war a tudd. Ndax dañ laa daganalal kab juddit la, dañ laa daganal la ardam ci benn ci li aaja, ci lépp xaaja la ko daganal ci benn aaja boo xam ne moo tax lislaam la ko daganal, ci maslaha moo tax lislaam la ko daganal. Loolu nag waroo ko weesu. Soo ko weesoo rek yaa ngi i'tidaa, yaa ngi transgressé jëm ci moom. Bokk na tamit ci li nga xam ni ko war na ko bàyyi xel, muy ñeenteelu règle bi, mooy nit ki sooy raddet ngay bàyyi xel bu baax di tudd la nga xam ne leeral naka la nekk ko daal di wuuteeg Alxuraan sunna, daal di indi la nga xam ne moom mooy lay yi. Indi lay yi mooy xam ne moom naka la wut Alxuraan sunna, indi moom lay yi wane moom da wut Alxuraan sunna, indi tamit la nga lay yi nga xam ne mooy wane ne waxam ji dafa wut Alxuraan sunna, la nga xam ne mooy dëgg ci te nekk ci Alxuraan ak sunna. Bokk na tamit ci mooy règle yi nga xam ne nit ki war na ko bàyyi xel ci te nekk yoon bu ñu Alxuraan jàngal, sunna sam jàngal ñu ko, mooy sooy radd ngay basé wu ci li nga xam ne mooy al muhkam, di sori naam mu won ginnaaw lépp loo xam ne dafa doon loo xam ne dafa lënd. Loolu day dellu ci ñaari mbir. Mooy dellu ci ñaari mbir mooy nit ki mbir yi nga xam ne daf ko wax wala mu daal di koy jëf, am loo xam ne da caa lënt, soo ko indilee mën na la caa jaarale daal di delloo say wax ba nit ñi sax dëgg ngay leeral moom doo leen ko duñ ko nangu. Mu fekk ne am na leneen lu wax feneen loo xam ne moom dafa leer nañ, naam, te loolu moo bële mooy leeral bële, nga daal di bàyyi xel jafandu ci la nga xam ne moo leer nañ, kon du si mën a am benn yoon ba mu jaar daal di koy leeral ba su du am yoon ba mu jaar. Beneen yoon bi tamit wala ñaari mbir mooy yow tamit ci la ngay koy tontoo addil yi nga koy indi, nga daal di indi li nga xam mooy al muhkam, ndaxte Yàlla sunu boroom moom lam ñu jàngal mooy ñuy jël al mutashaabih ko yóbbu ci al muhkam. Kon yow fexeel ba addile yi ngay indi ne doon addile yu leer yoo xam ne kenn du ca mën a jafandu, kenn du ca mën a nit du ca mën a su ko wuuteeg moom it ñay déglu am xel dinañ xam ne kii dafay topp li nga mooy bànneexu bakkanam. Mbokk na tamit li nga xam ne nit ki war na koo bàyyi xel, moo ko bàyyi xel ci lam ne radd nga mooy juróom ñaareel bi, mooy mu daan nekk koo xam ne day doon ku nekk ku juste, al adl wal insaaf man muxaalif, mu nekk koo xam ne dafay doon ku diggu dóoma, doon tamit koo xam ne dafay am équité, nekk ku juste, nekk ku honnête jëmale ci kamay radd.
Yàlla sunu Boroom la ñu digal mooy yaa ayyuha alladina amanu kunu qawwamina bil qist shuhadaa lillah walaw ala anfusikum aw il walidayni wal aqrabin. Yàlla sunu Boroom ñu digal ñu doon ñoo xam ne ñu doon nit ñu gis, nit ñu nekk ci kidi, donte sax dak la ñuy témoigner dafay nekk loo xam ne sunu contre ñu loo contre ñu jege. Kon Yàlla yaa ayyuha alladina amanu kunu qawwamina lillahi shuhadaa bil qist wala yajrimannakum shanaanu qawmin ala alla ta'dilu i'dilu wa aqrabu littaqwa wattaqu llah inna Allaha xabirun bima ta'malun. Kon faaw di doon ñoo xam ne dañuy doon ñoo xam ne ñu juste lañ, dañuy ànd ak li mooy adala ci li xam ne mooy radd alal muxaalif. Du tekki nit ki mooy katu Yàlla la wala mubtada rek la, léegi nag yow moom lu la neex mën nga ko wax, lu la neex mën nga ko jëflanteeg moom. Waaye nag adala googu nag tekkul ni ko nit ñi ñen ñi di jàppee. Am na mbir yoo xam ne nekkul duggut ci li xam ne adala, nekkul nit ki lu muy woy adala rek mooy doon adala. Masalan bokkut ci adala ñu ne képp koo xam ne dafay radd nit foo nga tudd ko mbir yoo xam ne mooy mbiram yu baax. Loolu doonu yoonu alquran, doonu yoonu sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax lii di baabu radd muxaalif wuteeg baabu tarjuma, mooy nit ki fekkee ne dafay wax ci dundu nit, mooy soo ne cër boo moom ne leen tax a jóg mooy leeral dundu nit ki, wax dundam. Kooku su ñëwee dafay tudd lépp ci dundam wala li ëpp solo ci dundam, kon mën naa tuddee lu baaxam, tuddaale li xam mooy bonam. Waaye li tax a jóg nag, fekkee li tax a jóg nit ki mooy radd, leeral ay caaxaanam, foofu nag du doon sax xikma naa nit ki di ñëw di tudd li nga xam ne moom mooy ay mbiram yu baax. La muy tudd mooy mbir yi nga xam ne tàbbi na ca te mu nekk ay njuumte, mu bëgg ca sori loon nit ñi, nit ñi daal koy sori. Ñoo di tudd ay mbir yu baax sax mën naa fexe sax nag ba kon la nga doon yow tudd pour nit ñi bañ ko sori, ñu daal koy bañ a sori. Kon na nit ñi bàyyi xel ci loolu, mooy nekkut ne dafa bokk ci al adala comme nekk njàppee li nga xam ne mooy ñu tuddee baytul muwazana, ne nit ki faaw rek mu lay tudd li baax ak li nga xam ne mooy li bon. Yenn saa nit ki nag mën naa tuddaale lu baaxam ngir am lu ko tax a jóg, ngir garad raddi moo ko laaj, mooy mu naam ilzaam ko ay mbiram, ngir wane ay tanaqudaatam, ngir wane ci mbir mi nekkoon, daal di koy bàyyi ngir rek, mais waaye ngir mu jar daal di koy tudd ngir taqyim, mel ni ku nekk ci tarjuma. Wala shakka nekkut yoonu ahlu sunnati wal jamaa, nekkut yoonu alquran ak sunna. Juróom-ñetteel bi tamit bokk na ci li nga ko na ko war na ko bàyyi, mooy su bàyyi xel su fekkee dafay delloo, dafay radd, mooy mu daal di ànd ceeg feeñal li nga xam ne mooy dal, feeñal ci li nga xam ne mooy ak lewet, ak feeñal ak mbëggeel ci nga xam moom lay nasiha, wala mu feeñ ci xolam, mu feeñ ci yoo xam ne jëfe ni kii da koo bëggal li nga xam ne mooy jàmm, da koo bëggal li nga xam ne mooy yiw, te lim bëgg rek mooy mën a dellu ci ginnaaw, mu nekk ku ci xër. Ndax loolu la ñu alquran daal di jàngal. Moo tax mu yónnee Musa alayhi salaam ca Firawn, dana ko mën a dem ci moom daal di koy wax wax ju tey, moom ak Haarun, dana fa qula lahu qawlan layyina, mu ne ko idhaba ila mu leen idhaba ila firawn innahu tawa fa qula lahu qawlan layyina la'allahu yatazakkar aw yaxsha. Kon loolu tamit bokk na ci nit ki war bàyyi daal di bàyyi xel. Waaye loolu tamit wuteewulut ne nit ki yenn saa yi mun naa daal di intérêt mooy shidda, su fekkee ne loolu da la laaj radd bal mu laaj mooy li nga xam ne mooy shidda. Waaye lay cosaan ci mbir yi moom mooy lee ak lewet. Waaye xikma nag mooy teg bépp mbir ci li nga xam ne moom mooy place am. Su fekkee ne fii nii la fay dox mooy layin, nga utiliser layin ci mooy cosaan li. Su fekkee ne yenn saa shidda mooy xikma, nga daal di indi li mooy shidda ak tar. Ndax yenn saa yi lewet ci foo xam ne nga war a dëgëral mën naa woyofal, mën naa néewal doole li nga xam ne mooy dooley sunna, dooley dëgg. Na nga xamee ne dëgëral foo nga war a nooyal mën naa dawloo ñu bëggoon a jël dëgg, waaye tamit nooyal foo war a dëgërale mën naa tax waaye ay caaxaan daal di dox ci kaw li nga xam ne mooy dëgg. Moo tax Yàlla sunu Boroom wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ko yaa ayyuhan nabi jaahidil kuffaara wal munaafiqiina waghluz alayhim. Maanaam munaafiquuna ghilza la ko la Yàlla sunu Boroom digal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di def ko, daal di koy mel ci mel ak moom, te doonte moo ko taddee na moo ko taggee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko fa bima rahmatin min Allahi linta lahum, te fii mi ngi naan ko waghluz alayhim. Loolu lay xamal ne kon dañoo war a taqale mooy fi nga xam ne danga fa war a dëgëral, danga fa war a nooyal, fi nga fa war a dëgëral. Bokk na ci tamit ci li nga xam ne dañ ko nit ki da ko war a bàyyi xel, mu nekkoon yoonu salaf ci seeni ruduud, mooy dañuy tàqale ahlu sunnati ñi nga xam ne dañoo nekk ci waa sunna daal di juum Ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci bidaa, daaw ñu leen tontoo, daaw ñu leen raddee ci même uslub bi. Lii mën nga koo dugal ci sax li nga xam ne moom moo jiitu, mooy ni nga xam ne ki daal di teg mbir mu nekk mu daal koy teg place am, foo war a teg shidda mu teg fa shidda, foo war a teg li nga xam ne mooy nooyal mu dafay teg li nga xam mooy nooyal. Li nga xam ne mooy ab koo xam ne dafa bokk ci waa sunna, dafa nekk seen bu loo xam ne su juumee radd dañ koy war a radd, dafa doon radd goo xam ne day tege ci xam-xam, tege ci li nga xam ne mooy ak nooy ak respecté ko ak bañ a benn wax boo xam ne wax ju ñagas la jëm ci moom, bu koy wàññee ci wàcce ci place bu nekk. Daal di tey bàyyi xel uxuwa gi nga xam ne imaan yi moo am seen diggante, te li ko feddali bokk ngeen bokk nekk ci yoonu sunna, wuteeg daal di bàyyi xel bañ ko tabdiya wala wax ko wala tafsiq wala lépp loo xam ne da koy day mel ni danga ko léegi jëlee boole ko ci wàllu bidaa, su fekkee la mu def nekkut lu koy génne ci bidaa. Wuteeg ki nga xam ne moom mooy ki nga xam ne dafa nekk ab mubtadi, nees koy radde. Kon nit ki tamit foo mu bàyyi xel loolu su fekkee ne dara daalal mu xaalif. Bokk na ci tamit mën nañu xam chefna bi mooy fukkeel bi, mooy mu doon radd alal muxaalif, faw mu doon ci li nga xam ne mooy ci melokaan ya, mooy doon jëm ci bañ ko personnaliser. Mooy radd al muxaalif, radd li tax a jóg mooy ay jëf ak i wax ak i nekkin, waaye nag du doon radd yoo xam dañ koy personnaliser, ndax li tax a jóg rek mooy nit ñi daal di leeral li nga xam ne mooy dëgg. Bokk na tamit ci li nga xam ne mooy radd al muxaalif li ci doon yoonu salafu saalix, mooy di tàqale ka nga xam ne moo fisal ak ko fisalut. Mooy comme dafa fisal li nga xam ne moom mooy ak muxaalafa, kooku la war mooy daal di koy radd ca kaw ngir nit ñi daal di mën a jëriñu ca radd boobu ca kaw, ndax sagam muxaalafam boobu di ko tasaare daal di koy nasiha ca suuf, moom rek moo cay jëriñu, waaye ña nga xam ne ñoo ko topp daal di ko dégg ko daal koy topp duñ ca jëriñu. Kon tamit loolu bokk na ci yoon yi nga xam ne nit ki war na ko bàyyi su fekkee ne radd alal muxaalif. Bokk na tamit ci li nit ki war a bàyyi xel ci radd muxaalif na mooy fukk ak benneel bi, mooy mu daal di bañ a soofantal li nga xam ne mooy xam-xam. Nan lay bañ a soofantal xam-xam? Mooy bañ a baril ay ruduut ci mbir yoo xam ne amut njariñ. Loolu jar a bàyyi xel suñu jamono ji, mooy nekkut ne lu ñëw rek nga daal di koy radd. Mooy su fekkee ne lu ñëw rek nga radd ko, lu ñëw nga radd ko, doo taxaw seetlu, doo ca settantal, doo xool luy jariñ ak lu dul jariñ, doo xool lu jot ak lu jotut ak kañ la ak lu dul. Fekkee ne lu ñëw rek nga radd ko, bu nga demee daal di soofantal li nga xam ne moom mooy xam-xam, soofantal li nga xam mooy buntu bi, buntu radd. Nekkut nag lu ñuy tënk ci ay nombre, ñu ngi koy tënk ci lan rek, nit ki daal di xool mbir yi nga xam ne moo koy gaar ak mbir yi muy gis, surtout jamono yi muy tasaaroo, mu daal di cay segg la nga xam ne jàpp ne lii nii gis na ne lii nii radd ko am na solo, ndax mun naa réer nit ñi. Loo xam ne nag ay nit dañ koy wax du am njëriñ yenn saa yi noonu, mun loo xam ne rawatina ci jamono ji loo xam ne yenn saa yi gis na ay politique ñoo koy wax, kenn du ca bàyyi xel, nga bëgg caa nekk donte wax nañ lu wuteeg sunna sax, nga bëgg caa nekk da nga koy radd, te nga xam ne lii nii ki nekkut kenn du ko toppit, te du amal nit ñi li nga xam mooy njëriñ, donte am na muxaalafa, fekk am na leneen lu nekk ci wet ga loo xam ne lu jara leeral la. Wala mu doon loo xam ne yenn saa yi mën naa jógee ci ñoo xam ne nekkul nit ñi di leen di bàyyi xel, mën na doon ay waykat, mën na doon ay caaxaankat, mën na doon ay jamono ji ñu tuddee ay chronique, mën naa doon ñoo xam ne seen wax doo am impact ci société bi, wala ñeneen déglu tamit leeral dëgg sax du leen tax a jóg. Te soo ko defee, soo bëggee topp ñoo ñëpp ci ab société boo xam ne ñoom ñëpp sax ñu ay bêtises, nga bëgg ko topp, doo fa jóge, da ngay dem ba sa wax kenn doot ko bàyyi xel. Loolu nit ki war na ca bokk na bu ngeen muy settantal di ko seggee li xam mooy yi radd. Te kiw na nag ñooñu kenn du musa radd, waaye foog ngay settantal, ngay segg li nga xam ne moo jar a radd ak lu jar sa loo xam ne jar a radd. Ndax bis boo ko barilee rek, bari la goo xam ne bari gi nag mi ngi dellu ci mu bañ a am solo. Soo ko barilee bari loo xam ne lu ñëw rek day nekk ci wax, donte amut benn mas mu nekk ci ginnaaw, loolu mën naa soofantal li nga xam ne mooy xam-xam, mën naa soofantal nga xam mooy rudud yu mel ni. Beneen bi mooy 12eelu règle, mooy nit ki daal di bañ a nekk koo xam ne dafay am ñaari nattuwaay. Loolu mën na dugg ci adala gi ñu waxoon, mooy nit ki mu bañ a doon am ñaari nattuwaay, mooy day yemale ñëpp ci la muy ci li xam ne moom mooy dëgg, ku ko jegee ku ko sori la ca La ca yemele. Benn nattuwaay la yor, moom lay nattalee ñëpp. Mbokkam la du mbokkam, daa bokk ci ab mbooloom wala bokkul ci ab mbooloom, benn te leen leen di nattale. Jàpp naa ne yii nii mooy yan la ci règle yi nga xam ne bokk na ci yoon bi nga xam ne salaf saalix ci lañ doon jaar ngir al muxaalif, te mooy yoon bi nga xam mooy alquran sunna daal di jàngal. Su fekkee nit ki jaarul ci yoon wii mooy yoonu salaf saalix ci radd, su boobaa raddam mën naa doon li nga xam ne mooy contraire la ko taxoon a jóg. Ndax wax nañ ci bokk nañ radd dafay bokk ci tege ci xam-xam, mooy xam mbir mi dafa wuuteeg sharia, loolu xam-xam la. Xam tamit ne nit ki mbir mi ci moom la jóge wala ci mboolem la jóge. Loolu su fekkee ne tegu ci xam-xam la muy doon mooy jeexal ak réer ak ñàkk xam lay doon. Te radd ci ñàkk xam du saxal dëgg, bal day tax nit ñi daal di gën a delloo dëgg, bañ koo jël. Wax nañ tamit bokk nañ tudd mooy mu nekk radd boo xam ne dafay dëgg ci yar, ci mooy yar ga mooy tegu ci liñ tudd ci al adala, insaaf, al layn la bay dellu ci day tegu ci yar. Su fekkee ne tegu ci yar dafay wut lu wuteeg moom mooy ñàkk yar, te loolu day tax tamit li nga xam ne mooy dëgg kenn du ko jël. Su fekkee ne tegoo ci adala, kon la muy doon mooy ak zulm, mooy ak tooñ lay doon. Su fekkee ne nekk ko ci ixlaas, su fekkee ne ndax dafa tegu ci ixlaas, la muy doon mooy shirk lay doon, Yàlla na ci Yàlla musal, boog day doon li nga xam ne mooy riya. Su fekkee ne ko teguwul ci li nga xam ne mooy yéene bu rafet, li nga xam ne mooy fexe ba dimbali nit ñi dellu ci dëgg, la muy doon mooy radd goo xam ne dafay nekk tegu ci bànneexu bakkan. Kon lii mooy ak yeneen mbir mën nañ ko tuddoo. Kon lii mooy solo naam jël li nga xam ne mooy radd al muxaalif, nañuy delloo li nga xam ne mooy al mubtadi, ñu teg ko ci li nga xam ne moom mooy alquran ak sunna, teg ko ci yoonu manhaju salafi saalih, ngir ñu daal di mën a am ci li nga xam mooy ay résultat. Am ci résultat nag nekk ko sax jëmmi nit ñi daal lay wuyu, am ci résultat nekk ko sax am ñu la topp, am ci résultat mooy daal ci am ngërmande Yàlla sunu borom, am ci résultat mooy fexe ba dëgg Yàlla ji daal di leer. Su dëgg Yàlla gi leeree, ñii moo lii nit ñi nii la ñuy cay mel. Koo xam ne moom dëgg moo ko taxoon jóg mu daal di koy topp, koo xam ne Yàlla namoon nañ ci mu dëgg ko toog mu topp ko, koo xam ne dëgg ko taxu koo jóg, bànneexu bakkan moo ko taxoon jóg, donte kooku noonu la fekk ne fekk bay bi bànne bakkan du ñëw daal di topp dëgg ko, waaye yow nag sa la nga waroon def nga, ndax xujjatullahi ci kaw suuf yow leeral nga ko xujja, na iqaamatul xujja nga ci kawam, moom moo daal di féeteelu. Kon résultat bi nekkul rek ci nit ñi daal lay wuyu, ndax li nga xam ne moom mooy wuyu nit ñi dépendrul ci sa mën a wax, dépendrul ci fa nga jaar, dépendrul ci dëgg daal leer, daal meneen mbir yu mu dépendre yoo xam ne nekkul ci say loxo. Mais réussir rek mooy yow leeral nga dëgg leeral boo xam ne noonu la la Yàlla digle nga daal di koy leeral. Mbir yi nag mbir yu jara bàyyi xel la sunu jamono ji nga xam ne lépp dafa ibbeeku, ku nekk mën ngaa wax. Képp comme yaa ngi naan al muxaalif, nga bàyyi xel mbir yi ngir nga ci am mën ci am li nga xam ne mooy ngërmaane Yàlla sunu borom. Nañu mel fii li nga xam mooy waxtaan bi, ñu Yàlla subhaanahu wa taala mu defal ñu digg ak topp. Yàlla Yàlla borom jubal ci yoonam, jubal ñu ci yoonu alquran ak sunna ak ci manhaj salaf al umma. Barakallahu fikum, assalaamu aleykum, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.